أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu del siwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alhaji Abdoulaye Dramé ayadahullahu wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni fa tabarakallahu yaa ngi bàyyi xel émission bi, muy auditeur wala auditrice foo mën a nekk. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, ñaan Yàlla dafal ñu jàmm ci réew mi di réewum Sénégal ak mboolem àdduna bi. Te ñaanal Yàlla suñ mbokk jullit yi nga xamante ni ñu nga fële ca Soudan, nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni jafe-jafe yu tar la, ñu xiif ak ki mar ak ki rafle, ñii ñu leen di fa tabarakallahu, te dafuñu dara lu dul fa tabarakallahu ay nit ñoo xamante ni dañoo wutee gis-gis, jàllar bi ko waat di songuwante ñoom i neen di rey ay nit ñoo xamante ni seen yoon nekk ci loola. Yal na Yàlla dimbale leen, génn leen ci jafe-jafe yi nekk fa tabarakallahu, delloo leen ci seen sago ak seen jàmm. Waaye tamit di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñooy suñ mbokk yu nekk ci Gaza, banda Gaza, fa tabarakallahu, muy fële ca Palestine. Mu mel ni ñu ngi doon waxtaan ak yow fa tabarakallahu ci semaine bi ñu génn, lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy farata yi. Kon na ci farataay njàpp, sunnaay njàpp, ngëneel njàpp, farataay tiim, sunnaay tiim, ngëneelu tiim. Loolu lañ doon waxtaan. Tey nag yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Ñu bëgg a waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy toj njàpp, mooy firi njàpp. Boo jàppee ba pare, baax na nga xam sa njàpp li nan ngay def ba mën koo protéger ba nga xamante ni njàpp li du toj. Soo mënee jàpp te mënoo protéger sa njàpp, sa njàpp mën naa yàqu ci loo xamante ni yow da ngay jàpp ne yàqu njàpp, te fekk fa tabaarakallaahu yàq na sa njàpp. Moo tax ñu ne gannaaw buñ jàngalee farata yi, faratay tiim ak sunnay tiim ak ngëneelu tiim, ak faratay njàpp, sunnay njàpp, ngëneelu njàpp, léegi nag nañ jàngale li nga xamante ni moom mooy firi njàpp, mooy yàq. Lii firi njàpp ñaari xaaj la. Am na yu koy toj direct, am na ci yoo xamante ni ñooy sabab toj ko, maanaam du ko toj direct mais cause la ci mu waral njàpp lu toj. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo jëlee yi nga xamante ni fa tabaarakallaa ñoom ñooy toj njàpp directement, juróom la. Ñett yi ci kanam la ñuy bàyyeekoo, ñaar yi ci gannaaw la ñuy bàyyeekoo. Maanaam ñett yi ci awra kanam la ñuy bàyyeekoo, ñaar yi ci awra gannaaw moom la ñuy bàyyeekoo. Ñett yi nga xamante ni dañuy bàyyeekoo ci kanam bokk na ci fa tabarakallahu masyu, bokk na ci wadiyu, bokk na ci saw, mooy tur ndox. Masyu mooy lan? Bu fekkee ne da ngay yëg sa bopp, léeg-léeg da ngay sentir ne sa kanam mu ngi tooy, fa tabarakallahu, kooku moom la ñuy tuddee masyu. Moo xam góor la wala muy jigéen, ku ci yëg boppam rek, ñaareel boo sëree ci yëg sa bopp rek da nga sentir ne am na lu nekk sa kanam gi luy tooy, loo xamante ni bokkut ak man yi muy externe, bokkut ak externe bi. Lii moom lii tooy la rek, loola di tooy noonu nag nga xamante ni yaa ngi koy yëg muy bàyyee ko fa tabaarakallaahu ci sa kanam, loolu la ñuy tuddee mas yu. Masalan da ngay xalaat jigéen, wala nga xamante ni da ngay fo ak jigéen, da nga ko yooyu mën na koo génnee. Kon saa yoo jàppee ba pare fa tabaarakallaahu laaloo sax jigéen, loolu danañ ci ñëw, foo ak sax jigéen, mais da ngaa toog di imaginer mel ni koo xamante ni da ngay nekk ak jigéen di fo ak moom ba yëg na sa kanam tooy na, njàpp loola jàppal na yàqu na, mënoo see julliwaat julli ga, boo ci jullee tamit julli ga baaxul. Ñaareel bi moom mooy waddi yu. Waddi yu nag moom dana génn ci mujj ak saw. Ñaareel boo tuuree ndox ba pare, dee góor la, am na benn ndox moo xamante ni dana faral di génn gannaaw bi nga tuuree ndox ba pare, benn buum lay nekk bu sew bu ratax. Waaw, gannaaw bi nga xamante ni Tuur nga ndox ba pare ci ay ndox moom du door a génn, du nekk ndox moo xamante ni dafay cerete di génn, waaye dafay def benn buum rek di lang di wàcc. Waaw, comme saaru yuut noonu lay mel, comme yuut noonu lay mel ci ratax. Waaye nag yuut moo ko gën a dëgër moom, fa tabaarakallaahu des naa dëgër comme ni yuut dëgëree, waaye nii yuut di wàccee moom noonu lay wàccee. Kooku dana génn ci mujj ak saw. Saa yoo xamante ni da ngaa jàpp ba pare, fa tabaarakallaahu yëg na loolu mu ngi génn ci yow, su boobaa xamal na sa njàpp la yàqu na. Ñetteel ba mooy tuur ndox muy saw. Boo jàppee ba pare saw daal di lay arrivé, nga daal di saw, njàpp la yàqu na. Ñaar yi nga xamante ni dafay bàyyeekoo ci gannaaw mooy dem joor muy cabinet ak ngelawal. Saa yoo xamante ni doomu aadama jàpp na, fa tabaarakallaahu Yàlla dogal mu dem joor mooy mu cabinet, wala nga xamante ni dafa ngelawal, fa tabaarakallaahu njàpp la yàqu na. Kon yii mooy yi nga xamante ni ñoom ñoo koy toj directement. Yi moom bu ci amee rek xamal na njàpp la moom yàqu na, beneen njàpp rek, waaye boobu moom baaxatul. Mas yi, wadi yu, saw, dem joor, ngelawal. Wax naa la luy mas yi, nee naa la mu ngi génnee ci bànneex bu ndaw. Wax naa la luy wadi yi, nee naa la dana génn après saw. Wax naa la saw, saw moom xam nga ko. Ñaar ñu ngi génnee, ñett yooyu ñooy génnee ci kanam, ñaar yi génnee ci gannaaw mooy dem joor ak ngelawal. Dem joor ak ngelawal yooyu fa tabaarakallaahu dafay yàq njàpp. Kon yi mooy yi nga xam ñoom ñoo koy yàq directement. Ñi ñëw ci yi koy sabab, am na yoo xamante ni fa tabaarakallaahu dafay sabab toj njàpp, maanaam du toj njàpp directement, waaye fa tabaarakallaahu boo ko defee waral na cause bi tax sa njàpp yàqu. Yooyu bokk na ci nelaw. Boo jàppee ba pare nga dal di nelaw, nelaw yi léeg-léeg mën naa toj njàpp, léeg-léeg mën naa bañ a toj njàpp, léeg-léeg mën nañuy sopp ci yow nga jàppaat, léeg-léeg mën naa nekk loo xamante ni duñ sopp ci yow nga jàppaat. Ñeenti xaaj la daal ci gàttal. Ñeenti xaaj nelaw yi, bu dee nelaw yu gudd la te diis, nelaw yoo xam ne yàgg na de, te di nga 1 heure de temps, 2 heures de temps, wala 3 heures de temps, wala 4 heures de temps, wala 5 heures de temps yoo xam ne yaa ngi nelaw. Ah, nelaw yooyu te mu diis, nelaw yu diis mooy nelaw yoo xamante ni yow yëgatoo sa bopp dara. Yow fàtte nga sax sa tur, xamatoo ndax góor nga wala jigéen, xamatoo ndax sa doomu aadama nga, xamatoo ndax fa tabaarakallaahu yaa ngi dund wala dee nga, xamatoo fa tabaarakallaahu li nga amoon ak li nga ñàkkoon, xamatoo ndey, xamatoo baay, xamatoo jabar, xamatoo doom, xamatoo jëkkër, xamatoo kenn. Kooku daanaka deegu ndaw la, nelaw yu diis. Yow daal lenn rek nga am ci loo xam ne luy wan nit ñi ne yaa ngi dund mooy nokki. Yaa ngi nokki, ñu xam ne yaa ngi nokki, ñu xam ne bakkan banque. Waaye lu dul loolu daanaka melaw ni ko dee rek moom nga yor. Dañuy tuddee nelaw yu diis. Nga xamante ne nit mën naa dugg ci biir néeg bi ngay nelawee ba génnaat, yow doo ko yëg. Nit ñi mën nañu nekk ci kër gi di coowaloo, fa tabaarakallaahu doo ko yëg. Sa téléphone mën naa nekk di sone te doo ko yëg. Ah, kon yow xamatoo dara sa bopp. Nelaw yooyu nga xamante ne nelaw yu gudd la te diis, nelaw yooyu mbokk dafay toj njàpp. Saa yooyu jàpp ba pare nga yëg ne nelaw nga nelaw yu diis, fa tabaarakallaahu jàppal ne mën naa toj sa njàpp te mu yàgg nag. Ñaareel bi mooy nelaw yu gàtt te diis. Léeg-léeg nga dégg ko ne damay for bët, xaaral ma for bët tuuti, comme da ngay sieste nga xamante ni benn 30 minutes ngay nelaw wala benn 20 minutes wala sax benn une heure de temps, waaw, wala sax benn 10 minutes sax mën nga koo nelaw. Fa tabaarakallaahu nelaw yu gàtt yooyu te diis nga xamante ni yëgatoo sa bopp dara, yow xamatoo lu xew, fa tabaarakallaahu amoo benn yëg-yëg ci biir nelaw yi nga xamante ni yaa ngi koy nelaw. Nelaw yooyu nga xamante ni fa tabaarakallaahu dafa gudd te diis, mu ne dafay firi njàpp ba tey. Kooku lu mat a bàyyi xel la moom itamit. Ñetteel ba ci li nga xamante ni dafay firi njàpp wala du firi njàpp mooy nelaw yu gàtt te woyof. Yow yaa ngi tëdd, yaa ngi nelaw di kammu kammali bët, mais nelaw yu diisut. Bu nit waxee yaa ngi koy dégg, bu nit duggee ci néeg bi yaa ngi koy dégg, bu nit nuyoo yaa ngi koy dégg, fa tabaarakallaahu dara daal umpul la. Donte yaa ngi xaw a far bët léeg-léeg, nelaw yi yàggut. Nelaw yooyu kooku firiwut njàpp. Waaw, nelaw yooyu kooku firiwut njàpp, muy nelaw yu gàtt te woyof. Ñeenteel ba mooy ay nelaw yoo xamante ni nelaw yu gudd la te diis te woyof.
Nelaw yu gudd te woyof. Te di nga benn une heure de temps wala benn 2 heures de temps wala 3 heures de temps, waaye nag da ngaa tëdd rek waaye nelawoo, da ngay gëmmu tuuti rek daal di yeewuwaat. Dara umpul la ci li ngay def, yaa ngi dégg fa tabaarakallaahu, yaa ngi xam fa tabaarakallaahu. Bu nit yëngatoo nga mën koo xam, bu nit nuyoo nga mën koo xam, ku dugg si néeg bi nga mën koo xam, ku génn nga mën koo xam, ku wax nga mën a xam ne diw moo nekk di wax. Bu dee koo xamante ne jàmbur la xamoo ko, nga ne ah voix bi de xaw ma ko, dégg nga ko. Sa téléphone bu sonné fa tabaarakallaahu nga dégg ko, bu ñu noddee nga dégg, bu ñu liqaam yi nga dégg, bu nit ñi nekkee ci biir kër gi di coowloo yaa ngi koy dégg, bu xale yi di fo ci biir kër gi yaa ngi dégg. Nelaw yooyu donte nga xamante ne diire na benn une heure de temps wala 2 heures de temps, nelaw yu gudd la te woyof. Kooku sopp nañ ci boromam mu jàpp jiwaat, sopp nañ ci boromam mu jàpp jiwaat. Li ñu ci déggee mooy bu ko neexee mën naa bañ a jàpp jiwaat, mais sopp nañ ci moom mu jàpp jiwaat. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon ñeenti xaaji nelaw yooyu moo am. Nelaw yu gudd te diis day firi njàpp, nelaw yu gàtt te diis day firi njàpp, nelaw yu gàtt te woyof firiwul njàpp. Maanaam toju bu mën a firiwul njàpp rek mooy toju njàpp laa bëgg a wax. Nelaw yu gudd te woyof ba tey tamit nee na firiwul njàpp. Kon nelaw yu gudd te diis yàqul njàpp, nelaw yu gudd te diis day yàq njàpp, nelaw yu gàtt te diis day yàq njàpp, nelaw yu gàtt te woyof yàqul njàpp, nelaw yu gudd te woyof sopp nañ ci boromam mu jàppwaat. Ñeent yooyu la. Kooku mooy asbaab yi. Ba tey tamit am na ci asbaab yi yi nga xamante ne dafay sabab njàpp fireeku yàqu bi, maanaa li ñuy tuddee zawalul xaq. Mooy zawalul xaq bi ñu ko waxee mooy xel mu dëñ, xel moo xam dafa dem, comme ki nga xamante ni dafa daanu rab, wala ki nga xamante ni dafa kiris, daanu rab mais dafa kiris, dégg nga ko, moo xam kiris bu mën a nekk cardiaque la wala lu mën a nekk, wala ki nga xamante ni dafa màndi, kooku am àndut ak xelam, waaw. Kooku ñett yi bokk na ci sabab yi nga xam dafay waral njàpp lu fireeku. Ku jàpp ba pare sa xel mi daal di dem nekkatoo fi, mel ne que dafa jàpp ba pare, li ñuy tuddee fa tabaarakallaahu malade mental, mooy dof, xel mi daal di dem, kooku dafay firi njàpp. Dof moom mënta ànd ak njàpp parce que xel mi moo tax xamoon ni ñuy téye njàpp ak ni ñuy defaree njàpp. Moo tax saa yoo xamante ne doomu aadama xel mi nekkatu fa rek, moom njàpp amatul fa, fa tabaarakallaahu. Ñaareel bi moom mooy xëm, ñetteel bi fa tabaarakallaahu mooy mandi. Mandi moom moo xam ci lu dagan nga mandi wala lu xaraam nga mandi, boo xasee ba mandi rek ne mi yow mandi nga rek, fa tabaarakallaahu jàppal na sa njàpp fireeku na. Bokk na ci yi nga xam dafay firi njàpp ba tey tamit, nga xam dafay sabab firi njàpp, maanaam cause la bii tax njàpp yàqu, li ñuy tuddee murtad, wala yaasubillah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Murtad, wala yaasubillah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Lan mooy murtad mbokk? Mooy tubbi ci diina lislaam dem ci beneen diina bu bokkut ak diina lislaam. Dangaa jàpp ba pare ne maa gëmoon Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquranul karim ak yeneen téere yëpp. Bis ni ki tey weddi naa Yàlla, weddi naa Seydina Muhammad, weddi naa mboolem kutubu samaawi yi, gëmatuma ci dara. Wala gëm naa Yàlla waaye gëmuma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala fa tabarakallahu gëm naa Yàlla, gëm naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye gëmuma yeneen yonent yi, wala gëm naa Yàlla, gëm naa Seydina Muhammad, gëm naa yeneen yonent yi waaye kutubu samaawi yi, téere yi nga xam ne ñoo wax ne ci Yàlla bàyyee ko, gëmuma ci dara. Loolu yëpp murtad la, wala yaasubillah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu la fekkoon nga ànd ak njàpp ba nga murtatee rek la sa njàpp toj, yàqu na, parce que yéeféer nga. Te alquran nee na innamal musrikuuna najasun, innamal musrikuuna najasun. Nee na ñi nga xamante ne ay musrikuuna lañ, mooy ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla, nee na seen jëmmu sobe la. Kon murtad dafay yàq njàpp. Bokk na ci yi nga xam dafay sabab toj njàpp ba tey tamit, sikki sàkka ci toj. C'est-à-dire yow wóor na la ne la jàpp nga, yaa ngi njàpp, waaye tamit wóor na ne la toj la nga. Mais lii problème bi mooy xamoo njàpp li ak toj léegi ban moo ci jiitu. Yow xam nga ne yaa ngi ànd ak njàpp, loolu leer na, jàpp nga. Waaye tamit xam nga ne toj le nga, loolu leer na, nga ne da ngaa toj le. Mais lii sa problème mooy njàppule ak tojle li ban moo ci jiitu, loolu mooy sa problème. Kooku dafay yàq njàpp, parce que Yàlla kenn du ko jaamu ci sikki sakka. Waabud rabbaka Hatta yatiyakal yaqiin, donte am na ñuy firi yaqin de loolu lay firi, waaye boo demee ci ulamaawu ñi nga xamante ñoom ñooy fuqaaw yi, ñoom yaqin, boo demee ci fiq ñoom yaqin mooy nga am kóolute ci li ngay def, ñoom loolu lañ koy tuddee. Su boobaa boo jullee amoo julli, parce que yow da ngay jaamu Yàlla si sikki sàkka, te Yàlla kenn waru koo jaamu sikki sàkka. Kooku ba tey bokk na ci yi nga xam dafay sabab toj njàpp, lu mat a bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay sabab toj njàpp, yow mi nga xam ne nga jàpp ba pare nga bàyyi ci xel pour protéger wu ba nga xamante ni fa tabarakallah sa njàpp du toj, mooy laal zakara. Zakara buñ ko waxee mooy awra góor. Boo jàppee ba pare yow góor nga daal di laal sa zakara, te ba nga koy laalee amul benn protection bu dox sa diggante ak zakara bi, c'est-à-dire solo gant, dégg nga ko, te laal nga ko sa tënk loxo bi, wala nga laal ko sa biir tënk baaraami loxo yi, wala sa pet baaraami loxo yi, donte sax asin baaraam la bu doolee ko. Am na ñoo xam ne ñu sax juróom benn baaraam, bu fekkee dafa nekk ko nit koo xam ne dafa am juróom benn baaraam te mu nekk baaraam boo xamante ni dafay yëg, c'est-à-dire boo ko ñoppatee mu yëg, bu tëccoo yëg, bu néewee mu yëg, bu fekkee ne dafay nàcc mu yëg ko, comme yeneen baaraam yi ni ñu amee yëg-yëg, baaraam boobu noonu la amee yëg-yëg. Nga jàpp ba pare daal di laal baaraam boobu ak zakara bi, mooy awra góor bi, njàpp loolu yàqu na. Kon ki jàpp laal zakaraam te ba mu ko laalee solut caleçon, bu fekkee ne waa ji dafa sol caleçon nag, nga xamante ni ci kaw caleçon bi la jël loxo mi daal di ko ci teg, kooku am na baaraas bi ci nekk. Waaye nag bu fekkee ne da ko laal directement, boobu la ñu wax ne dafay yàq njàpp. Léegi nag fan lay yàqee njàpp ci fekkee ne laal nga ko directement? Mooy nga laalee ko sa biir tënk loxo bi, xam nga tënk mooy digg loxo bi, wala tënk baaraam loxo yi, dégg nga ko, wala pet baaraam loxo yi, wala asin baaraam la boo xam dafa doole ko te muy yëg. Yii la ñuy wax ne bu fekkee ne arrivé na la ci laal, dafay yàq li nga xamante ni moom mooy njàpp. Kon lu mat a bàyyi xel la. Yow mi nga xamante ni yaa ngi jàpp ba pare, fexeel nga mooy tëndiku loolu, te xam ne boo jàppee ba pare am na foo xamante ni boo fa laalee ci sa yaram bi rek, donte ngelawaloo, donte demoo joor, donte génnee mas yi, donte génnee wat yi, fa tabaarakallaahu sa njàpp mën naa yàqu, parce que fi nga laal dafa sensible. Moo tax boo fa laalee rek dañ naan la bërëb bi moom bërëbu sobe la. Soo fa laalee donte nga xamante ni yaa ngi wan a njàpp, njàpp la dafay toj. Lu mat a bàyyi xel la ci yow mi nga xamante ni jàpp nga pare, nga bàyyi ci xel ngir mën a protéger wu, xam li nga xamante ni moom mooy yàq sa njàpp. Bokk na ci sabab yi nga xam ne ba tey tamit dafay toj njàpp, mooy cause yi nga xamante ni dafay yàq njàpp ba tey tamit bokk na ci laal jigéen, wala jigéen bu jàpp ba pare laal borom këram. Laal boobu nag dañ koy séddale ci ñeenti xaaj. Mooy jàpp ba pare laal jigéen, jublu ci bànneex, am ci bànneex. Maanaam ba nga koy laal da nga ko doon laal pour am ci plaisir, te ba nga ko laalee am nga ci plaisir, sa njàpp yàqu na de. Wala nga laal jigéen jublu ci bànneex te amoo ci bànneex, ba nga ko laalee da nga ci bëggoon a am plaisir, mais ba nga ko laalee amoo ci plaisir, ba tey tamit sa njàpp yàqu na, parce que yéene bi lañ lay fay, innamal a'maalu binniyaat. Wala nga jublu ci bànneex te amoo ci bànneex, jàpp laal jigéen jublu ci bànneex am ci bànneex, wala nga am ci bànneex te jubluwoo ci woon bànneex. Da ngaa jàpp ba pare laal sa soxna, ba nga ko laalee, wala sax koo xamante ni nekkul sa soxna, jigéen la rek, ba nga ko laalee li nga ci jubluwoon mooy am ci bànneex te am nga ci bànneex, njàpp la yàqu na. Wala nga xamante ne ba nga koy laal fa tabaarakallaahu jubluwoo si woon am bànneex, waaye ba nga ko laalee nag am nga ci bànneex, su boobaa dafay yàq sa njàpp. Wala nga xamante ne da nga ci jublu sa bànneex, jublu bànneex te amoo ci bànneex, sa njàpp yàqu na ba tey tamit. Loolu la ñuy tuddee perte les écrans. Yow li nga bëggoon amoo ko ta fa tabaarakallaahu yàqal na la sa njàpp. Waaw, bu fekkee ne da nga ko laal nag jubluwoo si bànneex te amoo ci bànneex, su boobaa sa njàpp yàquwul. Li nga ciy déggee mooy nga bañ a laal rek moo gën a wóor, nga jàpp bare nga bañ a laal. Waaw, kon laal jigéen jublu si bànneex am ci bànneex dafay yàq njàpp. Laal jigéen am si bànneex te jubloo si bànneex dafay yàq njàpp. Laal jigéen jublu si bànneex te amoo si bànneex dafay yàq njàpp. Laal jigéen jubloo si bànneex amoo si bànneex dafay yàq njàpp. Contraire ba tey bu dee jigéen la mu jàpp ba pare laal borom këram, wala sax ku dul borom këram te mu nekk góor, jublu si bànneex am si bànneex, njàppam yàqu na. Bu ci amee bànneex te jublu si bànneex, njàppam yàqu na. Bu ci jubloo bànneex te amul ci bànneex, njàppam yàqu na. Bu ci jubluwul bànneex amul ci bànneex, njàppam yàqu na. Loolu moo tax sharia di aaye góor ak jigéen ñuy joxante loxo. Waaw, góor ak jigéen ñuy joxante loxo, loolu moo tax sharia di ko aaye. Kon lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit dana yàq jàppam te du ko Xam sax fekk njàppam yàqu na bu yàgg. Njàpp nag bu fekkee da ngaa jàpp boole nga laal di laal sa dubura, mooy sa gannaaw gi, sa gannaaw gi mooy sa diggante ñaari, dégg nga ko, sa gannaaw gi nga daal di koy laal. Waxuñ la nga lunkal sa baaraam jël ko dugal ko ci biir, mais sa ñaari xott yi rek, waaw, mooy seen njëkkeekaay bi nga laal ko, kooku yàqu njàpp. Wala nga laal ñaari way yoore yi, mooy góor moo jàpp ba pare daal di laal ñaari way yooram, kooku ba tey tamit yàqu njàpp. Wala sax da ngaa laal pëyu xale bu jigéen mu ndaw, maanaam xale bu jigéen boo ndaw boo xamante ne fooy toogut, lu mel ni ki 3 at, 4 at, 5 at ci la toll, dégg nga ko, 6 at, 7 at, xale yi jigéen ñi ndaw yooyu boo jàpp ba pare nga laal seen kanam, yàqu njàpp. Léeg-léeg seen yaay mën nañ di leen sang, bu fekkee dafa leen fekkoon ñu ànd ak njàpp, buñ laalee seen kanam yàqu njàpp. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xamante ni seen baay yi mën nañuy sawar di leen sang, bu la fekkoon yow bàyyi nga sawar di ko sang te mu nekk xale bu jigéen boo xamante ni fooy toogut, xale bu ndaw la, maanaam masooragut, nga daal di laal li nga xamante ni moom mooy kanamam, su boobaa nee na yàqut njàpp. Lu mat a bàyyi xel la. Nàmpatal ba tey tamit yàqu njàpp. Nàmpatal mooy deret ju dee ji nekk sa yaram bi nga génne ko, waaw. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy faral di def. Wala gàjj, mooy boo fooxo jaañ nga jël lu mel ni ki paaka tàngal ko, diw sa tànk bi karité, bu ko defee di tàngal paaka bi ba mu tàng di ko ci ñaas, wala lañ seet nga jël di ko ci ñaas ko, lu ñuy tuddee gàjj, yàqu njàpp. Xaqataay si biir julli nag moom mooy julli ba si kanam nga daal di reetaan, ba tey tamit yàqu njàpp. Sa julli gi mooy yàqu rek, waaye yàqut sa njàpp, yàqut sa njàpp. Jigéen ba tey tamit moom si jëm boppam bu fekkee dafa jàpp ba pare daal di laal payam, am na ñu ne fa tabaarakallaahu yàqu njàppam. Am na ñu ne ndem dafa lunkal baaraamam jël ko daal di koy dugal ci biir pays bi, fa tabaarakallaahu njàppam dafay yàqu. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni liñ ñi mayoon ci waxtu jeex na. Nga toppaat ma suba ci waxtu yi, ñu ñëwaat ak yow fa tabaarakallaahu ci beneen waxtaan wu am solo, wu am njëriñ. Kon in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.